Dañoo bëgg rek ngeen bàyyi xel téereb Yàlla ak lañu leen jàngaloo, ngir ngeen bañ a sànk seeni jëf, ngir ngeen bañ a loru, ngir ngeen bañ a sax ci weddi Yàlla te du ngeen ko yëg, ngir ngeen bañ a sax ci bokkaale Yàlla te du ngeen ko yëg. Ndax li fi nekk nii ay fii laa bokk ak faa laa bokk, tarixa sàngam, tarixa sàngam, salafiya nangam. Da ngay gis des fois ñoo xam ne sax dañuy jugee ci tarixa yi dem ci salafiya, jàpp na ñoom fi mu toll nii ñoo ngi ci dëgg gi te yeggagu leen. Ku jugee ci tarixa dem ci salafiya yeggagoo, ba tey yaa ngi ci xaaj. Diine Yàlla islaam la tudd, te téere yooyu ñu leen di basine noonu daan leen ay diw nee na ak jëlee nañ ci diw ak nangam, ku ko gëm dangaa weddi Yàlla, ku ko gëm dangay bokkaale Yàlla. Damay wax mbir mu simple, lu leer, lu ku ne mën a xam. Gis ngeen nit, ngir nga mën a gëm sunna si ngeen di wax di ko askanale yonent bi, da ngay weddi Yàlla, da ngay weddi alxuraan ba pare. Te ku weddi alxuraan weddi nga Yàlla. Nit mënoo gëm sunna si ngeen di askanale yonent bi gëm alxuraan. Nit mënul gëm alxuraan gëm sunna si ngeen di askanale yonent bi, mënul nekk. Te li koy waral dama koy wax mu leer. Ngir ngeen mën a gëm sunna si ngeen di askanale yonent bi, da ngeen di weddi Yàlla ba pare. Mooy da ngeen di weddi ay waxu Yàlla ba pare. Weddi ay waxu Yàlla ci nan? Damay wax ne dafa am ñeenti mbir yu Yàlla wax ci alxuraan. Nit mënoo koo gëm ba pare gëm sunna si ñuy askanale yonent bi. Mënoo gëm sunna si ñuy askanale yonent bi ba noppi gëm ñeenti mbir yooyu, mënul nekk. Yàlla dafa wax ci alxuraan ne ab téeréem téere bu leer la. Yàlla moo tuddee téeréem alkitaabul mubiin, mu nekk lu leer. Loolu ngir ngeen mën a gëm sunna, dañuy ñëw wax leen ne leen alxuraan leerut, wala alxuraan am na loo xam ne leereewu ca. Yàlla lu mu wax ne téere bi téere bu leer la, dañ naan ne déedéet, am na loo xam ne leeru fa, dañ ko faa junj. Am na loo xam ne leeru fa. Yàlla nee na leer na, ñu ne la leerul. Te moo ne téere boobu kat Yàlla moo wax ne téere bu leer la, ñu ne leen leerul. Ngeen gëm lañ leen wax ne leerul, weddi li Yàlla wax. Weddi ngeen Yàlla. Ñii ci ma weddi ngeen Yàlla benn yoon, te loolu dinañ ko développé. Ndax téere boobu ci boppam ay aaya ñoo ko composé, te aaya ya ko composé Yàlla moo wax yonent bi waxin wu leer. Ku dem surat 2 verset 99, Yàlla moo wax yonent bi ne ko wala xadd anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfaasixuun. Ci dëgg-dëgg wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mu ne loolu ñenn duñ ko weddi lu dul jalgatikat yi, mi faasiq yi di saay-saay si. Ñi nga xam ne ñooy weddi ne Yàlla ay aaya yu leer la wàccee, Yàlla mu ne ñoom ñooy pervers yi, ñooy saay-saay si. Te saay-saay soosu ñooy naafiq yi. Yàllaa ko jàngale ba tey. Yàlla moo wax ne innal munafiqiina humul faasixuun. Naafiq yi ñooy jalgatikat yi, naafiq yi ñooy pervers yi. Kon képp ku weddi ne Yàlla ay aay yu leer la wàccee, naafiq nga ci loo amul sikki sàkk. Te Yàlla su ne téere bu leer la, ñu ne la leerul, nga gëm ña la wax ne téere bi leerul, weddi li Yàlla wax, weddi nga Yàlla. Su ngeen demee surat 6 verset 38, Yàlla dafa wax ne bàyyiwul dara ci téere bi, maa farratna fil kitaabi min shay'in, ci biir aaya ba mu ne ñun bàyyiwuñ dara ci téere bi. Yéen ngeen ñëw ay nit na leen am na loo xam ne ñëwul ci téere bi, ngeen gëm la leen nit ñooñu wax, weddi li Yàlla wax. Yàlla nee na bàyyiwul dara, ñu ne am na lu mu bàyyi. Yàlla mu ne bàyyiwul dara, ñoom ñu ne am na lu mu bàyyi, am na loo xam ne ñëwu ca. Ba dañ lay wax ay àtte yoo xam ne dañ naan la ñëwul ci alxuraan, ci sunna la ñëw. Nga xam ne damay ni wax na leen bépp àtte bu ñëwul ci alxuraan concerné wul jullit bi, concerné wul jullit bi, ka gëm téere yooyu la concerné. Maanaam ñun muslim yi lu Yàlla waxul concerné wuñu ndax bokkul ci islam. Yéen ñi bokk ci yeneen kuréel yi nag, téere yi ngeen gëm lañu jàngale, yéen ñi ko gëm yéen la concerné. Loolu su ñëwul ci téere bi yéen la concerné, concerné wul muslim yi.
Kon Yàlla ne bàyyiwul dara, ñoom ñu ne am na lu mu bàyyi, am na lu ñëwul. Yàlla ne téere bi da koo faram-fàcce, tuddee ko alkitaab mufassala, ñu ne ko déedéet. Ñu ne leen am na loo xam ne dañ ko caa mbëmbëstal. Mooy téere bi dafa ñëw indi ko en gros, ñu ne sunna yi wala seen xadiis yooyu ñoo ñëw di ko détaillé. Ci soo demee ci surat 6 aya 114, Yàlla wax ne afa gayrallahi abtaghi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala. Ndax damay sàkk ci kudub Yàlla ab àttekat, yonent bi mooy wax, moom mi nga xam ne moom Yàlla mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram fàcce bi. Ñooy leen téere bi faram fàcce wuñ ko, am na loo xam ne sunnaa koy leeral, fii dañ ko fay mbëmbëstal rek. Kon Yàlla li mu wax ne téere bu ñu faram fàcce la, nee nañ leen du dëgg, ngeen gëm ne du dëgg, sax ci gëm ne du dëgg, ba noppi jàpp ne yéen gëm ngeen Yàlla te weddi ngeen Yàlla. Muy troisième point. Ginnaaw bi ngeen bañee ne téere bi lépp nekku ci, te Yàlla wax ne maa farratnaa fil kitaab min shay'in, suñu wax lépp nag ci diine la ñuy wax, waxuñ ci leneen. Yàlla waxaat ci surat 16 aaya 89 ci biir aaya bi wax yonent bi ne ko wa nazzalnaa alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, wàccee nañ ci yow téere bi muy ab leeral ngir bépp mbir. Ñu ne déedéet, loolu wérut, téere bi nekkul ab leeral ngir bépp mbir, ndax am na loo xam ne leereewu fa, am na loo xam ne ñëwu fa. Yéen ngeen gëm loolu, weddi li Yàlla wax. Te seen sunna si lii mooy baasam: Alxuraan leerut, Alxuraan matut, Alxuraan faram fàcce wuj ko, Alxuraan am na luñ ci bàyyi. Lii mooy baasu seen sunna si. Ñeent yi mooy base. Ñeent yi nag, su ngeen ci gëmee li ci Yàlla wax, mënatu leen a gëm lañ wax ci seen téere yi. Su ngeen gëmee lañu wax ci seen téere yi, mënoo leen gëm li Yàlla wax ci ñeent yi. C'est impossible. Moo tax faaw ngeen xam ne li ngeen nekk du musiba gu ndaw, musiba gu mag la. Du alkande gu ndaw, alkande gu mag la. Te kum ci mën a doon, soo ci deewee da nga ko réccu la ngeen nekk noonu, ci lu amul benn sikk sàkk, ndax du islaam. Faaw ngeen gëm te nangu ne li ngeen nekk sunnisme la, du islaam. Faaw ngeen gëm te nangu ne li ngeen nekk sunnisme la, du islaam.